Premier combat poids léger, Moussa Sarr Olympique. Cheikh Ndong. Moussa Sarr Olympique daan na Cheikh Ndong. Waaw waaw, deuxième combat, Cheikh Thiam Ameth Diokh Double Moteur, poids léger fii ci Ndak Gandiaye. Cheikh Thiam à droite, Ameth Double Moteur à gauche. Ameth Double Moteur mu ngi koy dajale, da kay daan. Ameth Double Moteur daan na Cheikh Thiam bu Fissel. Waaw waaw, troisième combat, Babou Campement Ndangane, Kossar Gandiaye. Ndeysaan, ñaari xale ay ndaanaan lañu, doon ay bërekat, tolloo doole. Babou Campement Ndangane, rakk ci Ndiagar Faye, mooy bëre noonu moo Kossar bu Gandiaye. Daa mel ni Babou am na ngemb, ñaari loxo yëpp jàpp nañ. Babou ngay forcé, da kaa bëgg a génne.
Campement Ndangaan daan na Kousar Gandiaye. Waaw, quatrième combat ci poids léger yi, Reug Reug numéro 2, Ousmane Diagne wala ngay Taf Taf bu Jokul. Taf Taf bu Jokul moo ngi moo ngi lu xonq li, moom lañ jàkkaarloo. Reug Reug numéro 2 moo ñëwoon ginnaaw. Ndeysaan, fi lay xewee ci nag Gandiaye. Waaw, Taf Taf bu Jokul moom Reug Reug numéro 2. Waaw, ñooy bëre noonu. Waaw, Ousmane Diagne, Taf Taf Jokul moom Reug Reug numéro 2 bu Dakar. Boot na ko. Reug Reug numéro 2 daan na Taf Taf bu Jokul. Waaw, ndeysaan, cinquième combat, Maurice Caporal, Mbine Mama Mbelo Ngij. Waaw, Mbine Mama bu Mbelo Ngij moo ñu féete gauche, Maurice Caporal féete ñu droite. Mama Mbelo Ngij, Maurice Caporal.
Big Mama Mbelongutt daan na Maurice Caporal de. Waaw, CFA Som Jaxaaw, Djiby Doomu Gaynde Kaolack. CFA bu Som Jaxaaw moo ñu féete droite, moo ngemboo ngemb lu vert li. Djiby Doomu Gaynde bu Kaolack moo ñu won ginnaaw, ngemboo ngemb lu ñuul li. Poids léger fii ci Ndak Gandiaye. Ndeysaan, CFA Jaxaaw, Djiby Doomu Gaynde Kaolack. CFA mu ngay suruxal, wóor na ko ndombo, penalty, loolu wóorul. Djiby Doomu Gaynde mbaa dinga ci génn.
Arbitre! Arbitre!
Daan na ko. CFA daan na Djiby Doomu Gaynde. Waaw, su ma juumul bi mooy neuvième combat. Ñaari mbër yi xamuñ leen. Su ma juumul ñaar ñi ay gan lañ.
Premier quart de finale, Moussa Sarr Olympique, Ameth Diokh Double Moteur. Ndeysaan, fii ci Ndak Gandiaye. Ameth Diokh a ngay dajale, mu ngi koy dajale.
Arbitre, arbitre.
Moussa Sarr nga bëgg a génn saako ya. Waaw, premier quart de soir, premier quart de finale poids léger fii ci Ndak Gandiaye. Moussa Sarr Olympique Mbouj, Ameth Diokh Double Moteur. Moussa Sarr Olympique Mbouj moo ñu woon ginnaaw, moo nge moo ngemul bleu li. Ameth Diokh wala Ameth Double Moteur moom lañ jàkkaarloo. Ameth Double Moteur, Moussa Sarr Olympique Mbouj mooy premier quart de finale bi fii ci Ndak. Moussa Sarr Olympique Mbouj, Ameth Diokh Double Moteur moo ñu woon ginnaaw, moo nge moo ngemul weex li. Moussa Sarr daa mel ni am na ngem bam jàpp, baax na.
Arbitre.
Moussa Sarr Olympique Mbouj takk na ko, am na ngemb, ndegeñ ko. Ameth Diokh amul fu mu jàpp. Arbitre, arbitre. Lu xew? Arbitre disqualifié na Moussa Sarr Olympique.
Bëri na coow diggante CFA ak Big Mama bu Mbelongutt. Dem nañu mi-temps ñëwaat, arbitre ba wax ak ñoom naan leen bëre simple, amul dóorante, amul bibu karaw, amul dugalante baaraam. Big Mama bu Mbelongutt am na avertissement. Seen deuxième 5 minutes ci lañ nekk noonu. Big Mama Mbelongutt à droite, CFA à gauche. CFA moo ngemboo ngemb lu vert li. Big Mama loolu arrangé wu la. Moo ko dirigé combat pour génn ci. Sinon pare temps bi su jeexee dañ lay disqualifié. Big Mama, CFA Soum Diakhao. CFA Diakhao, Big Mama. Quart de finale poids léger fii ci Nag Gandiaye. Luma jaga jakir. Ale ndaxar ne dara ref jok. Ale o lawɓe gakiran yaay ba godan. Ale mbasun dena yiif nuun yaay. Ale mbudayo ndeɓonga te fañuna te toka jofa. Cey Séri Papa Sène Kout, la voix d'or Zoyate wa Senghor. Ndeysaan, o jigéen oxa Modou Loum tena leya pel kagan xel na. Nda CFA Diakhao fo Big Mama fe Mbelongutt way tokum. Big Mama, CFA. Résultat bi mba bare dina. Big Mama ba duña disqualifié. Su ma juumul, 1 minute quelques secondes moo des ci combat bi. Big Mama, da nga war a accélérer CFA pour génn ci, sinon bare ñu disqualifié la. Luma Diaka. Penalty. Big Mama jël na tànk CFA ba de. CFA daan na Big Mama. Saxat na ko de. Koni CFA. CFA daan na Big Mama. Waaw, quatrième quart de finale. Yékini Djilass, Modou Diouf Njongolor. Modou Diouf a ngay tak mu ngay dajale, songole na ko, daan na ko. Yékini Djilass daan na Modou bu Njongolor de. Ndeysaan, di courage mbër.
Waaw, dem nañu pause ñëwaat. Ameth Diokh Double Moteur, Babou Campement Ndangane. Lewaatoo ba gaaw na de. Daa bugg a dem ci kawam. Ndeysaan, waaye Ameth a ngi toog ci gardam di ko déglu. Daw na jël ko. Hee, daan na ko. Ameth Double Moteur daan na Babou Campement Ndangane. Ndeysaan, demi-finale booba leer na. Ndeysaan, daa daw sàcc tànk bi, mu dóor ko, tourné ko, samp bopp bi. Waaw, dem nañu pause ñëwaat. Bëri nañ seen premier 5 minutes, kenn daanul, avertissement amul, dara amul. Ñu dellu bëri waa seen deuxième 5 minutes, kenn daanul. Arbitre mayaat leen yeneen 3 minutes pour départager leen. CFA Jaxaw, Yékini Djilass. Ndeysaan, bëri nañ temps bu yàgg. Arbitre soufflé at combat bi, ñu taxawaat round d'observation. Daw tegante bopp. Ku ci gën a muus yaay gagné combat bi. Ndeysaan, 3 minutes su jeexee, avertissement su amul, ko bu lim attaqué mooy jàll. CFA Jaxaw, Yékini. Hee, CFA Yékini, CFA Yékini, CFA koy benn arbitre. CFA fam jàpp baax na, daan na ko. CFA Jaxaw daan na Yékini. Waaw, jëlama CFA. Hee, CFA. Waaw, final poids léger ici à Ndak Gandiaye. Ameth Diokh Double Moteur Palmarin, CFA Soum Jaxaw wala CFA Soum Yandé Codou. Ndeysaan, Djibi Diouf yu yaram sa mbër maa ngi noonu mooy def final poids léger fii ci Ndak Gandiaye. CFA à droite, Ameth Diokh Double Moteur à gauche. Ndeysaan, di siyaar waa Ndak. Keme keme jame bu Ndak, siyaar nañ la. Samba Faye wala bâtiment. Ndeysaan, Waly Gueye, Biram Faye Ndumne, tey ñooñu dalal fii ci Ndak Gandiaye. Waaw, final baa ngi noonu diggante CFA ak Ameth Diokh Double Moteur Palmarin. CFA moo gën a Yékini bu Djilass demi-finale. Ameth Diokh Double Moteur Palmarin gene Babou Campement Ndangane. Daa mel ni CFA daa fat. May nañ ko ndox mu sedd moom CFA. Arbitre sifflé na combat ba. CFA, Ameth Double Moteur. CFA Jaxaw, Ameth Double Poids léger fii ci Ndak Gandiaye. Double Moteur Palmarin, CFA Diakhao. 4 minutes de combat. Songo amagul, dara amagul.
Arbitre.
Dafa mel ni Ameth fi mu jàpp baax na, CFA ngi arrière. CFA génn na saako yi, day jël avertissement. Avertissement pour CFA. Arbitre sifflé na combat bi. Mi-temps ba jeex na, bëri nañ premier round, dem pause. Waaw, final poids léger fii di Ndak Gandiaye, CFA Diakhao, Ameth Diop wala Ameth Diop Double Moteur. Bëri na seen premier 5 minutes, kenn daanul, waaye CFA Diakhao jël avertissement. Ñu dellu si waat di bëre seen deuxième 5 minutes noonu. Deuxième 5 minutes yi jeexee te jël amul, CFA day ñàkk. Donc Ameth Diokh Double Moteur moo bu avantage ci combat bi. CFA bëre bëre la war. Ale alaba jinda, alaba jinda afe sokore. Ale Birame doole yaay boy te ba xoy wa joni joni. Ndeysaan, la finale poids léger la xay xaaga der CFA fo Ameth Diokh Double Moteur. Ndeysaan, la ne CFA tan ma xoy Yekini fe Djilass demi-finale. Ameth Diokh Double Moteur a maafa Babou fe campement Ndangaan demi-finale. A Geenu final deno ɗik, CFA Diakhao birna Djiby Diouf wala Dji Yaram Yalo Soom Yande Codou. CFA oxey xene fi'a final meke na Ndak Gandiaye. CFA Ameth Double Moteur. Waaw, o kiino kiin na ten o ɓay fo leng a dama. Ale bo refo kiine te marirando soom ɓisun. Ale waasi fop no ɓay roog, ale ke refeerna ndigil miñ ker. Ndeysaan, yaago ñoow ndigil soom na ɓisan. Koni Mbayang ale jitna yaay fa faap a ñaaƴta fa roog. E Luma Jaga. Arbitre xata combat fa séparer ten anda ko xoytna ngeno. CFA Ameth Double Moteur. Final poids léger, Ameth Double Moteur, CFA Diakhao. CFA li des ci temps bi bëreetul. Su jeexee dañ lay génne par décision arbitre ndax da nga am avertissement. CFA, Ameth Double Moteur. CFA Diakhao, Ameth Double Moteur. Temps ba jeex na, CFA da ngay ñàkk. Ameth Double Moteur jël na lamb ji ci kaw CFA par décision arbitre la jeexee. CFA daa amoon avertissement.
General TV, don't give me that, give me goal, camera man. General TV, don't give me